Waly deful lu bon. Ku xam bàyyi Waly xam ne ay doomam du ñu def daray nonsense. Keroog ba nit ki dikkee di fayeeku baayam, dégg naa baayam ne ko chèque bi suba laa la ko war a jox, suba laa ko war a retiré. Kooku ne ko du ma dem, danga may jox sama xaalis. Waly ngi taxaw, coon du yoreel kenn dërëm. Chèque boobu la doon jël bu retiré ko pour fay ko. Ñu nekk ay baadoo la. Sénégal bëggun kuy dem. Waly daal di ne kooku, ne ko gees, ne ko oto bi mat na li nga ko yor, mu ne ko ëpp na ko, mu ne ko jëlal yóbbu. Baayam ne ko di nga maye oto ba sonn. Yaayam wàcc mbub mi mu soloon, génne sërëm wodd ko, ne ko di nga maye oto bay maye ba mel ni koy maye daal te bu mu ngi ci. Nan def très attention. Kiné Diouf dafa ñaanal Waly ak ay doomam, ñàkk ay doomam, yar ay doomam, teg leen ci siraatal mustaqima, jël Yàlla ak yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko ci ay doomam. Coon sekku ku mu tudde doomam saaba nga. Ba ci korko mi ngi may wax naa ma am naa doom joo xam ne sama caat mi bi coon ñëwee di ko tudd si dane bilmaana kii Seydina Muhammad lañ koy tudde. Waaw, tudde nga ma, waaye kii may ma ko ma tudde ko Seydina Muhammad. Kon kooku lan la nu mën a wax? Lan la nu mën a wax? Man li ma Bambaali wax laa dégg de. Waly du ba sa bàyyi way ci àdduna. Ma wuy Waly sax du bàyyi pour lan muy bàyyi way? Waly bu bàyyi woon way sax mi ngi sant Yàlla. Waly bu woyutoon sax baayam bàyyi na leen fee loo xam ne ba du sonn. Seen ndey bàyyi na fi loo xam ne du sonn. Muumi danee nga ne keroog ba mu nelawee ba bugaan lan la def ci moom poème, xamal ko ne ko maa ngi door a am, maa ngi door a doon jirim. Muumi na mu sëyee ni ndeyam sëyee rek la sëyee. Mu sa yenu ndabal fay. Muumi gis na lu ne, musul ne u musul ne ah. Waaw, ku sëy ba sa jëkkër gërëm la, ah sa jëkkër taxaw di wax naan jirim laa. Kiné Diouf jëkkëram way ko way mu rëy wii te coon sekk way na ko way de. Way na ko way wu rëy te nee na way na way woo xam ne soxna boo koy tànn da nga koy seet, segg ko, seetaat ko ndax doom ya. Lii la bëggaloon ñoom Waly. Te Waly Baay Faal la, ndeyam a ko doon dànkaafu. Du ma sa génn nag di leen tontu, waaye ku ci taxaw jàkkaarloog moom dootoo ko defati.
Mais pourquoi yaay Waly nit ñi di ko critiquer lu bari, coow li am Waly indi Waly?
Ah, Waly da leen a gën a tekki, day sën.
Ku gën a tekki rek dañ lay critiquer.
Dañ lay critiquer, day sën. Man mi amul dara, télé bi may génn ñu defe ne maa ngi ak àdduna ak li ci biiram, lu ne laay dégg. Waxantuma koo xam ne nii foo tëggee macha Allah. Boo wàccee dëkk, boo wàccee riir ma topp la. Keroog bi ma wàccee Gàmbi dan maa woo ca féeri ba ne ma maa Aysa foo nekk? Ma ne leen maa ngi Dakar. Ñu ne ma xanaa doo ñëw? Ma ne leen ankay. Ñu ne ma tey sa doom ji toj na féeri bi. Yàllaa ko ko defal, c'est sa maman qui a travaillé. Gis nga doom ju baax, doom ju baax ci biir néeg lañ koy juree. Ndax ci ne saafut suuf ba mu tàng mu dëcc ci jëkkëram ji muy walis, mbugalu ko, xatalu ko, sonalu ko. Bi mu koy jël xale bu ndaw la, 17 ans la am. Moom i sax li ko yaay mage bariwut. Mu toog di di ko sëyal. Coon xëy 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 rek yor ay millions. Dafa mbappat gareel raam ba yëg si fii, jabaram jàppale ko. Bañ na ko ba nee na ko budul coowul fiiraange. Te jigéen bu nekk am nga ci droit. Nit ki soo ko bëggee di nga ko fiire. Bokkul ci mbootaayu diryanke, demul tuur, bokkul ci nat. Ah, Waly nag yaayam dafa baax ah.
Ci daje yaay daje léegi si nga xam ne jéeg ji ngoon dañuy daje.
Daje wu ci te kinne du jëw, du wax waxi jàmbur.
Te waxi jàmm nag yaay léegi dafa bari ci dëkk.
Kinne jëwut, waxut waxi jàmbur. Kinne xolal man day sama morom la, mage naa ko, mën naa wax 2 ans wala ko war a mage, waaye Yàlla dogal na man de dama koo ñee, dama koo ñee. Foo ko fekk mi ngi julli, foo ko fekk mi ngi njàpp, foo ko fekk mi ngi kurusam, du wax waxi jàmbur. Kafree lay def, taxawaalu demut fenn, doo ko gis fenn. Di dem ci hôpital yi, morgue yi, di sang ay néew, tiim ay néew di leen sang ba pare maandu, maandu. Ku dee gisut sa mbokk ñu waajal mu ñëw waajal la. Prison bi dégg naa keroog kenn mënut a téye sa bopp. Raffinerie mbaaw kenn mënut a téye sa bopp. Kenn daal Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, te yaakaar naa ne du ko ci jiitu, déedéet. Waly critique bi ñu koy critiqué daf day xale rek mar ba battre record am, ndax mënoon na battre record am Mënoon na fee nekk di taxawaal yi dugg ci boîte de nuit di génn naan maay doomi Coon Sekk, maay mag rakki moomi Kiné Diouf jaagaay sama yaay. Alaaji Diouf Njaay kura maamam rek dafa tekki ci réew mi ak ay bàyyi Kiné. Kiné bàyyi bu mu am diplomate la, bàyyi Kiné diplomate la woon Pape Diouf. Waali na mu dara de. Te maa ngi lay wax leen Waali tey bu demoon Waalo day falu. Ndax Samba yombu gille Mbooj moo jur Kumba Cee Mbooj mu jur Alaaji Diouf Njaay kura. Alaaji Diouf Njaay kura maamam li ko yóbbu ci ngéwél, Njaay kura Diouf bàyyi ma ko yóbbu ci ngéwél. Njaay kura Diouf saboo ko jur. May jaale nag waa Gël Tàppe gépp, waa kër Alaaji Diouf Njaay kura, waa kër Faat Diop jaaga, di ko tàmbalee ci Pape Mbay ba ci Paate Mbay, Ndey Mbay mi làqu, ñoom ñëpp maa ngi leen koy jaale. Di ko jaale Ndey Fall Diouf, yàlla na fanam wi doonu doj. Anta Caam Diouf, Ndumbe Saadi Diouf, di ko jaale ñoom Aram Mbóoj, di ko jaale Aminta Sall, di ko jaale Kura, di ko jaale waat yaay booy bu baax a baax a baax a baax. Yàlla bu soxlaa jaam bi soxla da ngay ñàkk. Xoolal yaayam mag la, yóbbuwu ko fi la ko bàyyi. Ay gor lan de, barke maam Cheikh Rafal, ay gor lan, ay gor lan de. Te sénégalais yi dama bëgg rek ma di leen ko ñaan ngir yàlla ak jëmmi yàlla ak yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi leen doomi jàmbur ji, bàyyi leen doomi jàmbur ji. Li ko dal metti na, deegu ne am na bees lee fi ne, mais gën a metti le amu fi, mais dafa metti. Man mii 4 ans la am sama yaay gaañu, may galère fa mu tëdd, ma nga xam naa ma nga naan sama doom ji, mais sama maama ma yoroon ak sama tante, maam tante boo xam ne tey jii ay doomam a ngi fi, bi muy bi ay doomam di tekki fekk ko fi. Waali yaayam gunge na ko ba heure bi def li muy def ci moom. Man de duma ko tiital, saa yu nu génnee wax ma génn tontu leen. Yéen ñi yéen a ngi nii, yéen journaliste yi, ba dégg amee ba tey fu ne wër ngeen ma fa, fu ne topp ngeen ma fa. Ma ne leen duma wax tant que defuma sama émission àjjuma bi ba pare duma wax.
Non maman rek.
Non maa fii barke Serigne Touba Mbacké, li tubaab naan je suis désolé.
Si désolé.
Anglais naan I am sorry. Man moo ma dal. Billaay wallaay taalaaxi. Waali jotewut ak kenn dara. Waali bu gisee kuy yuut ak kuy gàllak lépp da lay jël teg ci côté, da lay teg ci côtéem.
Dëgg la, laay Baye Fall la.
Baay Fall la. Boo ko fekkee Touba kenn mënu ko fa. Waali day dem xel kom di tarbiyu di neex ma neex ma rijaal.
Ndeysaan ndeysaan. Am na solo ndeysaan suñu yaay maman Aïssa. Mais yaay bi loolu amee tamit dégg nañ ci ay révélation, yenn sëriñ yi génn nañ am lu ñu wax. Est-ce que tamit loolu jaadu na?
Barke maam Cheikh Rafal duma ci wax, ndax sëriñ si nga xam ne nii ña nga toog fa nu toog, seen xalima daal du laal suuf. Génn nu di wax dara mooy ñi ma ko war a wax. Sëriñ si day aw ma dara lu ma leen di wax, dem barke maam Cheikh Rafal aw ma durul dara lu ma leen di wax. Xëy na seen tolluwaay la, ñoom la rek ñu génn ku ne di wax, wala nga bëgg bës wala leneen. Lu ci waay manti wax ci Waali, Waali doomu yàlla la, doomu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga lu tax ndeyam ak baayam gëmul ku dul yàlla ak yonent beeg Serigne Touba. Waali gëmul ku dul maam Cheikh Rafal. Serigne soo suy wax nag, man su ma doon ñooma dañuy nan jéem a maandu ci ay bagages yi jàmbur. Kuusu bàmmeel dafa xat te yow rek yaa fay tëdd, te yàgg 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 loo xam ne du jaas. Danga koo war a wormaal, war a xoolaat sa toogaay, war a xoolaat sa lii yaay waali lii, waali lii dina ko dal, waali lee dana ko dal, waali lii nii nangam. Waali dara du ko dal, dara du ko laal. Sëriñ si wax nag nanu wax rek, nanu wax. Ma delluwaat nag di ko jaale soxna Ayda Saaliwu mu baax mi. Soxna Ayda Saaliwu yaayam la, yaay faama, nit ku baax, nit ku ma bëgg man mii, bëgg mu lool. Soxna Ayda, soxna Ayda fi mu nekk nii bëggatul dara ci àdduna, ndax dafa am bëgg yoo xam ne day dëggu. Waaw, day dëggu. Waaw, moom gisoo ko yaayu waali la, te am na lu ko yàlla may, mais génnul sax wax. Soxna Ayda ba muy seet xottu gerte la doon seete ba mu nga dëkkoon syndicat bu Pikine. Kon bu taxawee wax, nit ñi war nañ koo mën a déglu, waaye moom waxut. Ñiy wax nag ñoom la.
Waaye ku ci nekk am nga frère, am nga sœur, am nga yaay, am nga papa. Waly dañ koo jur. Dafa amoon yaay, am papa, te ba léegi ndayam a ngi fi, baayam a ngi fi. Barke maam Cheikh Rafal laa la giñal ni ma xame coon, xam ngor gi ci moom ak fi mu jaar ba jur doomam yi mook jabaram ji ba yegg si fii. Waly ñaata ñaata yoon la ñu commencé wax ci Waly? Lu ne jiiñ nañ ko ko fi, lu ne wax nañ ko ko fi, jéemal nañ ko lu ne, mais day mel ni ndeyam a ngi taxaw, mënaluñ ko dara. Maa fii sëriñ si wax nan arrêté, il faut arrêter.
Ndeysaan. Ay ca yaay, bu loolu weesoo yaay, temps yi moom yaa ngi dëggu, yaa ngi dëbb soo bûche bi temps yi moom DTV bi moom yaa ngi koy dëbb ba mu nooy.
Ah, doomi waxkat laa. Aman Njaay Sàmbay sama papa da daan way may doomi buuri gawlo nag, war naa mën a toog nag waxte mag laa.
Dëgg la de.
Waaw, nawet yu bari fekk na ma fi. Lu bari fekk naa ko. Ku juddu avant indépendance xam nga lu baree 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 bare. Waaw.
Yaay, def émission télé metti na.
Ah, metti na kay.
Préparation bi.
Metti na, da nga solu, da nga dem.
Yaay nag li ngay sol moom temps yi moom teg temps rek nga ko teg nag.
Démb bi ma dem, bi may dem, du crayon pastel, du poudre, du dara lu ma laal.
Waaw, parce que ndeysaan affaire bee taxoon.
Waaw.
Tise bee taxoon.
Kiné Diouf ba mu nelawee léegi, Aminta Sall dina ma dégg ci télé laay waxee. Moo ñëw fii ci sama néeg bi fekk ma fi di ma perfuser ma pare dinaa leen woon photo yi. Ba léegi mënumaa lekk, sama biir bi dafa tëju, mënuma lekk.
Dafa sori woon ci yow.
Mënuma lekk, dafa metti. Bàyyi njaboot wane gannaaw dafa metti. Si ñàkk sa sœur même pas 3 mois, sa yaay làqu, sa papa même pas 3 ans, loolu lépp dal ci sa kaw, dafa metti. Li ko dal dafa metti, waaye yal na ko Yàlla may xolu muñ, yal na ko Yàlla may xolu muñ. Waale bu seetee ci man màggat mi sax war naa mën a dëgg gën a dëgër nag, ndax dëgër na sax. Man gis naa lu ne ci àdduna. Fayda boo ko amee ak jom, lu dikk da nga koy affronter, te ay taalibe maam Cheikh Rafal lan.
Waaye yaay, est-ce que Wally faale tamit, faale na ay wax? Parce que moom nit ñaa ngi wax, mais moom teewul.
Lijjantiwu leen.
Mi ngi continuer live am, mi ngi continuer liggéeyam.
Lijjanti woon la ndeyam def ci boppam ak baayam. Baayam dégg na lu ne moom it. Baayam lan ko fi def? Ah, mi ngi noonu. Waali foofu lay xool, konte wu leen te ku ci jàkkaarloog moom, wax ak moom, di nga xam ne lépp dëgg la. Waali Baay Faal la de.
Ndeysaan. Aïcha, am na solo, macha Allah. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax ci suñu yaay mama Aïcha, ndax li ñuy faral di wax rek, bi suñu mama jaaga dëddoo ba tey moom pour nga gis ko sax problème la, ndax boo xoolee durant décès bi yëpp mama Aïcha doon jooy rek. Ñun pour ñu am ko sax metti woon na lool, mais moom suñu yaay la. Li muy faral di wax rek, ñun bu ñu soxlaa moom day yomb, te noonu la demee. Wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku disponible la, ndax li ñuy faral di wax, nit moom ñi ko gën a jege rek ñoo ko xam, te bokkoon na moom ci ñi gën a jege mama jaaga. Kon wax dëgg Yàlla li mu wax ni tamit boo ko dégloo nga xam ne kii bu jéglu woon suñu yaay mama jaaga kon du wax li lépp ci moom. Yaay nag kontaan nañ moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di bég ci yow. Tey nag moom jooyloo wuñ la, ndax xam nga ni ba léegi nag yaay yaa ngi jooy, baa jooy léegi dañ na rek.
Su ma jooyul sax sama ronkoñ wadd, sama xol a ngi jooy. Wax dëgg Yàlla duma leen ko nëbb, sama xol dafa metti ci biir. Gis naa deegu ne, waaye ba sama papa deewee ak sama tante Kumba Fall, li ma yëg loolu laa yëg ci Kiné Diouf. Déggoo ma ne la boobu ba léegi mënumaa lekk. Billaay wallaay taalaahi, boobu ba léegi mënumaa lekk, ndax dafa am lu mu waxanteeg man. Déegi ñëw ne kàkk te feebarut. Bi may koy mujj gis dara jotu ko. Yàllaa ñëw de. Ku ne feebar sàngama ko rey, xamoo ci dara, ndax demoo ci hôpital ba wonul la analyse ya wonul. Ma ne la maa fii kenn xamul lu ko dal. Yàllaa ñëw. Ki ne feebarut, bi mu fiy jógee di dem France mi ngi mel nu ko neex yo ànd ak yaramam. Xanaa ku feebar bo yenn feebar yi nuy wax di nga jeex wala sax nga futi wala nga ñuul, waaye xoolal ki ne leer gi nekk ci moom. Leer gi nekk ci moom Yàlla moo ko ci def ak yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom la gëmoon, ñoom la bëgg. Xoolal leer gi nekk ci moom. Nan dem jéem a xool seen yaay yi, seen kanam yi, ndax dina am loolu ñi koy wax lu bon. Ah, famille bépp àndandoo am lu leen metti. Ñoom ma Njaay Sekk ak ñoom Bamba Leeg ñëpp a am lu leen metti. Ñoom Kéba ak Ousmane ñëpp a jooy. Ay nit ñu baax la naa.
Ñëpp ko jooy, billaay yaay, ñëpp ko jooy, ñëpp ko jooy.
Adduna bépp maase àndandoo jooy ko.
Barki démb Gambien dan maa woo ne ma dëkk baa ngi ne selaw, ñëpp a yëgandoo déegi. France démb ñëpp a doon dugg, Amérique foo xalaat ñëpp a doon dugg. Démb damay wax bu ma paree naa leen woon appel bi, damay wax ak nit ba 5 heures du matin. Waa Amérique ñëpp di ko jaale. Ku ma kii ne ma yóbbante naa la sama jaal ci Waly. Man Waly xam naa këram, demuma fa, xaw ma fa dem, musuma faa dem. Benn yoon laa mas a dem fekk ko ci parking bi nekk fii ci rond point bi, te toujours ma wax ko. Mu yëkkati xaalis jox ma, yëkkati buum jox ma, ne ma demal jënd xaru tabaski. Maa ngi ànd ak Mouhamadou Fadel Mendy mi nga xam ne nii moo ko tuubal. Waly loolu rek xanaa sax war na koo mën a, war na cee mën a am Yàlla. Njaago la mu jël ko yóbbu ko tuubal ko, tudde ko Mouhamadou Fadal, yóbbu ko Touba ci sëñ Abdou Karim. Kon Waly jullit rek la mën a doon, ndax doomi jullit la, jullit rek la mën a doon. Maria Sin may sa biige borom maam ji nga xam ne yow rek yaa am benn géwél bo géwél yoo xam ne ñoom yéen rek a am penc muy maareen. Seen jàng yi léegi mu dikk. Waaw, seen maam dégg naa dañ ko ne wayal mu bañ, ne leen duma way, ñu dóor ko bal. Kon ko kooku xam nga jom a ngi ci yow, dëggoo ngi ci yow, fullaak faydaa ngi ci yow, jom a ngi ci yow. May wax Yàlla na ko Yàlla may xuru muñ moo ngi ñu bokkal ndey ak baay yëpp. Te Waly dina gérer gannaaw ndeyam, gérer gannaaw baayam, gérer gannaaw muumi.
Te yéen yaay yi
Lan danoo takku ba dëgër ba mel ni sayu naanaa. Man de fu ko waay waxati dara, barke maam Seex Rafal, fu ko waay waxeti dara ci télé laa nekk du ma wax, mais dinaa am loo xam ne dinaa ko appliquer, dootoo ko wax, di nga ko bàyyi par force. Yaayama du daan dànkaafu, di dànkaafu ay xaritam, ndax doom ju mel ni Waly kat ko sañoon jur ko, Kiné Diouf itam tey ko sañoon ma nekk sa yaay, ndax wayam wii kat ku ne de bàyyeekoo nga fi, waaye wayam wii day ah way wi amul daaneel de, way wi continuer lay doon.
Est-ce que wax ji du gën a bëri ci Waly?
Dara lañ ko mënalu nan wax sénégalais yi xanaa bu nu amee xol am yàpp ak deret dinañ bàyyi doomi jàmbur ji nan wax. Waly déggoo ma ne la bàyyi fàll te guerrier la, barke Alaaji Fàllu góor xures la. Waly xam na mbedd mi, xam na Ndakaaru, galère na, mbapat na, waaw, xam na nu mu demee. Bu nu koy wax mu noppi. Ndeyam a ko doon du dem lan Waly ma ne la camion ngaaka benn nanditee koy dawal muy Waly. Ñi doon nelaw ñoo dal ci Waly doon da jox Waly yeewu di leen xool, munuñ ci moom dara.
Wax rek bàyyi.
Wax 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 bàyyi, xool xool ba gësam gësam wàcc. Man maa la wax lii.
Gësam gësam.
Wàcc. Te li may wax lu dëggu la ci man, ndax ñaata at dafa nga ne ba Waly nàmp ba léegi may door a gisaat yaayam ci dëju muumi. Mu ne ma gis bi ma la gis neexuma. Nu toog mu ne ma waaw foo nekkoon ni ma nii. Ma ne ko maa ngi woon ci dëkk bi de. Mu ne ma waaw lu munoo woon a ñëw ci buntu kër gi. Ma ne boo ñëwoon ci buntu kër gi boo ne sax woon leen ma Kiné Diouf ñu woo ma boog boo duggul. Ma ne ko Kiné aw ma seen numéro. Benn bés may dem mu ne ma mbaa doo fi gëj. Ma ne ko ah waxal ak sa gardien yi. Mu ñëw ba ci ñoom neen kii sama xaritu démb la, bu ñëwee bàyyi leen ko mu dugg. Bu ngeen ko téyee sax mën naa xeex ak yéen te day dugg te duma ko mënal dara. Fonk na ay xaritam. Moo tax ñëpp a jooy, ñëpp a am lu leen naqari. Kiné dafay bàyyi dafay bàyyi kii de échec bu metti la fi bàyyi. Am na ñoo xam ne moo leen doon fay luwaas, ñii mu di leen jox lekk, ñii mu di leen jox naan, ñii buñ feebaree mu faj leen, kuy ngénte. Ñu ma di ko jaale itam Alaaji Mbay, di ko jaale nag Kati Mari Juuf rakkam jooju nga xam ne fu mu nekk fekk na ko fa. Kati Yàlla na la fi Yàlla bàyyi nga sut sa mag jaw fan yaa ngóoneeg momo ak sama yaay ji fi des ndey wuri ba, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Touba, barke maam Cheikh Rafal. Maa ngi jaale ñëpp, di jaale Sénégal gépp, di ko jaale ñoom Serigne Mor Thiam, di ko jaale ñoom Ndiago Oro, di ko jaale ñoom Birane, di ko jaale képp koo xam ne ni rek estafam nga. Maa ngi la koy jaale, di ko jaale Arma Ndiaye bu baax ak Dabay Baar. Maa ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax, di ko jaale nag njabootu maareen gépp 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 ak njabootu Alaaj Juuf Njaay Kura Njaw Juuf, maa ngi la koy jaale. Maam Seynabu maa ngi la koy jaale, di ko jaale Njaga Njaay, di ko jaale Didi Ba, maa ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndey Sekk itam sama benn goro la, papa Babacar Seck dafay wàññeeku woon barki dem bi ngeen may woo foofu laa nekkoon. Ndey Sekk maa ngi lay wax Yàlla na la Yàlla may xolu muñ, maa ngi lay jaale sa papa bi, Yàlla na la dëddoo jàmm. Waaw, moom itam ndeyam ni ki ne tooge rek la ndeyam tooge.
Keroog bi yaay papam gaañoo, dane sama xarit dem na, moo ma yar. Ki ne coono ko yar. Barke maam Cheikh Rafal.
Moo ko yar, moo ko xam.
Moo ko yar, moo ko xam. Ki ne xamut ko dut coon. Ki ne yàgg na fi sax bi coon demeek léegi 3 at. Ñëpp dañ doon xalaat sax ndax naan kii dana ko raw wala du ko raw. Seen diggante sincère rek. Billaahi, daf koo bëggoon ba bàllaago la ko daan woowe. Billaay.
Mais rawantewul lu bari nag.
Waaw, ña ngay wettali konte. Waaw.
Merci beaucoup maman, kontaan nañ.
Maa la gën a kontaan. Di gërëm waa Sénégal gépp ak képp koo xam ne nii rek naqar wi ànd nga kook ñun, jooyle nga nu, ànd nga kook ñun. Maa ngi la koy jaale, di la massawu. Ma di leen waxaat nag une fois de plus, sama mujjant wax, bàyyi leen doomu jàmbur ji. Ndayam bërki dem bi mu génnee àdduna wane na boppam. Kon nag war ngeen a mën a tiit. Loolu rek laa am ci lu may wax ak yéen. Di gërëm nag site bi, waa Dakar People, di gërëm nag ki nga xam ne mooy ndey mbili gi, muy Aïcha.
Sa turandoo.
Sama turandoo, bëggal ma boppam, di ma topp, di ma topp, di ma topp, di ma topp. Fu ma nekk mu topp ma fa. Damay toog mu di ma dugalal xaalis ak lépp di ma ko may. Bëggal ma boppam, sama xarit la. Melu ma nenn, takku ma dara. Aji néew ju doole kese laa. Waaye yéen da ngeen maa fonk. Dakar People, site bi yàlla na dem ba nekk télévision ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Touba, barke maam Cheikh Rafal, barke borom digal sama sëriñ. Maa ngi wax ak yéen, mais sama xol mu ngi jooy.
Billaay, moo tax na ñu bëgg a arrêté maman, moo tax ñu bëgg arrêté. Merci beaucoup. Jërëjëf yaay, kontaan nañu. Maman Aïcha, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di bég ci moom, ndax li ñuy faral di wax rek, nit ki moom boo nekkee ak moom, di nekk ak moom ba Yàlla def mu Yàlla jëlee ko fi, wax dëgg Yàlla wéet rek ngay def. Mais nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la kontaanee, di la masawu, di la jaarawaat luñ bokk, muy suñu mama Kiné Diouf Diaga, di waay yaay ci Wally Seck. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax maman Aïcha, kontaan nañ, bég nañ bu baax a baax a baax, ndax lii tamit wax dëgg Yàlla nee naa leen nit ku baax rek moo ko mën, nit ku baax rek moo mën lii, disponible, oyof, baax, macha Allah. Jaajëfal nañ la, Yàlla si Yàlla bàyyi ba si kanam, macha Allah, nga fekk njëriñu njaboot gi yëpp, incha Allah. Yàlla baax na, Yàlla mën na ko, mën na lu ëpp loolu, macha Allah. Kontaan nañu yaay ay ca bég ci ñëpp, ziar ñëpp, jaajëfal ñëpp. Saa su nekk nee naa la tey Dakar People, tey maman Aïcha lañ dalaloon. Aïcha saa su nekk moom it nee naa la mooy cadré, mooy mu nekk ci montage bi. Aya nee naa la saa su ne moom it mooy ne ci waxukaay bi. Jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, wax ba beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.